Asalaamaaleykum, ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yëpp, di nuyu waa àddina bi yëpp tamit, di teg di ziar Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal bu baax sun borom yàggal ko te wéral ko, waaye di ko ñaanal Serigne Khalid Ibnu Maam Thierno Ibrahima Fati, moom it sun borom yàggal ko loolu te wéral ko, waaye di ko ñaanal bépp xalifa ci l'islam ji. Di am mbégte bu baax nag ki teew fi ak di gërëm bu baax gouverneur ak préfet, waaye nag di gërëm préfet ci turu gouverneur, ndax taxawaay bi nga xam ne am na ko ci bis bi ak jàpp gi nga xam ne jàpp na ko ci bu baax a baax, ak mboolem chef de service yi nga xam ne teewoon nañ fi ci bis bi nga xam ne moom la ñuy waaj di le 22 novembre, muy bis boo xam ne yaakaar naa ren mooy 18e édition bi. Moom préfet mu yàgg ci am taxawaay bu am solo, ànd ko ak chef de service yi nga xam ne ñoo nekk ci Thiès yëpp te ngànk région bi. Ñoom itam ñu leen ci beral ak cant, di leen ci beral ak ngërëm, ndax at mu nekk danañ ci taxaw taxawaay ba ca war, jàpp ci bu baax a baax ba bis bi jàll ci jàmm. Tey jii it mboolem engagement yi nga xam ne jël nañ ko, amaat nañ ci yaakaar bu baax a baax, comme ni nga xam ne noonu lañ ko daan defee. Waaye di wax àddina bi yëpp ni bis bi bisu cant la, bisu ngërëm la, bisu ñaan la, bis la boo xam ne dañ ci yar ndaw ñi, di leen jubbanti, di leen teg ci yoon, ba pare di leen yar ci dal, di leen yar ci bëgg seenum réew, waaye di leen yar ci nangoo liggéey. Di bis boo xam ne li ko tax a jóg, li ci ëpp solo rek mooy berndeel nit ñi te Yàlla rek tax, waaye sant ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ànd ko mbokki taalibe yëpp. Loolu mooy li nga xam ne moo nekkoon solo si, moom lañ doon waxtaanee léegi ci biir. Loolu nag ñoo ngi ñaan mboolem mbooloo yi ñu àndal ci biir réew mi ak biti réew, Yàlla na Yàlla def jàmm, ñëpp ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm, Yàlla dolli ci réew mi dal, dolli ci réew mi jàmm bu baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Si ndigalu Serigne Mountakha, xalif général des Mourides, ci ndigalu Serigne Khalid Mbacke, xalif général borom Daaru Muxti, Serigne Mame Thierno Mbacke, xalif Serigne Zubeyru Mbacke, sëñ Basiru Mbacke borom kaay leen baax Ibnu Serigne Zubeyru Ibnu borom Daaru al Muxti, membre Sahadatu Daarayni ñooy amal journée cant borom Daaru Muxti le samedi 22 novembre 2025 ci quartier Daaru Salaam. Bis bi nag ci programme bi, ajjuma 21 novembre 2025 ñu ngi si amal cant maam Cheikh Ibrahima Fall. Samedi le 22, 9h ba 13h récitation Coran et drous xasida, 16h ba 13h ba 16h déjeuner, 16h 19h marche sant Serigne Touba, 19h 23h kuréelu xasida yi, 23h cérémonie officielle bi, de 1h du matin ba bit set ñu amal ko zikrullah. Bis bi animation bi Serigne Xaban Gueye, Serigne Ndiasse Diouf xasida, Serigne Mor Massamba Diop, Soxna Khady Ndiaye xasida, zikrullah ba fajar incha allah. Ñu ngi ciy amal tamit bésu consultation gratuite, ñu siy woo mbokk taalibe yëpp, fépp fu taalibe nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi la ciy woo ci bisu sant Serigne Touba. Ñu fas yéene ànd ak sëñ Bassirou Mbacke borom kaay leen baax. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fépp fenn fu ñu nekk, tàmbalee ko ci kilifa yi te di sof sunu wax ci waxu sëriñ bi. Sant na ñi nga xamee ni ñooy kilifaam, tàmbalee ko ci sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér, teg ci sëriñ Xalil mi nga xamee ni it mooy borom Daaru Muxti, waaye ñëw it ci xalifa waa juróom yi nga xamee ni mooy maam Thierno. Di woote nag bis boo xamee ni it dayo boo gis bis am ko, mi ngi ci biir bis bi, ndax li tax kenn ku nekk di woote ak kilifa yooyu ci moom mi ci la muy woote ci loolu la nekk, moo tax mu koy woote. Woote gii nag bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn, bàyyiwul fenn. Waaye ci biir wax ji nee na mi ngi sant, gannaaw ba mu waxee gouverneur yi, nee na mi ngi sant ay seen kilifa yi nga xamee ne ñoo leen jiitu féete leen kaw, muy président de la république ak premier ministre am ak yeneen ministre yi nga xamee ne ñoo ko wër, bàyyiwul kenn. Kon nag yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.